Taf taf bi benn garab la. Garab gi dama ko liggéey, denc ko, di xool góor ñi nga xam ne Yàlla dafa def ñu dem ba tële, mënatuñ dara. Léegi nag bu ko defee ma génne ko di leen ko jox. Léegi nag am seen benn waay ñëw ne ma garab gi bu ko kii, garab gi bu ko bul xaar loolu, nit ñi xaaruñ loolu. Am na ñoo xam ne tëlewuñu waaye dañoo néew kattan, da nga koy génne jox ko ñooñu. Yaa ngi dégg? Léegi nag ñoo jël garab gi di ko génne ba mu yàgg nag ñu ne garab gi comme que garab gi ni mu gaawee, ni mu lay def, taf taf la tudd. Léegi nag gaa yi tuddee ko taf taf.
Léegi ñu dem ba mujj gi yow sa tur ñu koy woowee.
Waaw, léegi nag am ñoo xam ne dañ maa naan, am sax ñoo xam ne dañuy dem taf taf laa sant, dañ naan waaw kay taf taf.
Kay taf.
Waaw kay taf taf. Te boobu dama daan toog bu ma nit ne nii ma ne la ma jàpp garab bi di ko traité, mu may joxe weer ma koy traité muy dem, ma naan loolu yàggata, ndaxte ku feebar boo koy traité, xam nga am na feebar yoo xam ne moom bu fekkee feebar buy rey la, boo koy traité weer boo moytu borom du ko fekkee. Léegi ma ne loolu bëri na, ma koy traité di ko traité di ko indi di ko indi di ko indi ba ma am si ay 3 jours mooy koy indi ba mu yàgg mu def ma mu indi ay ci biir benn jour bi. Ci biir benn jour bi Yàlla mun na la may loo télé télé rek, Yàlla mun na la si may mu dañ. Waaw, garab gi boo ko jëlee, bu fekkee da nga kaa jël nii ñu naan dafa néewut kattan, boo ko jëlee Yàlla mun na la may kattan bi ñëwaat normal. Boo am na ñoo xam ne nag moom dañoo bëgg jël rek, moom bu ñëwee tamit dañoo bëgg jël muy gën a ñëw rek. Ñoom moom xam nga. Waaye nag boo ko jëlee, boo bëggee nekk nit normal rek, yemal ci traitement bi ñu la jox bi rek. Traitement bi moom ñaar moom yëpp baax na, waaye problème bi ci traitement yi dafa si am yoo xam ne dañ naan la jël ko comme 3 jours nga arrêté ko. Boo ko arrêté nga woo ñu wax ñu ne la ak continuer ko wala bu ko jëlati. Am ñoo xam ne nag moom dañuy jël rek bala ñu laa woo rek mu jeex, ñu jeexal ko, ñu door la woo ne la traitement ba.